أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إنجزتني عن مديحي
bi mooy bindub 35, numéro 35 ci bind yi nga xam ne ci la ñuy shara téere Buluuxul Maraam. Ñi ngi woon ci baabul wudu, muy bunt bi nga xam ne ci lay leeral lu aju ci njàpp. Tey ñu àggale tàmbalee ci xadis numéro 24 ci bunt bi. Mu ne an Anasin radiyallahu anhu qaal: ra'a annabiyu sallallahu alayhi wa sallam rajulan wa fi qadamihi mithlu dhufuri lam yusibhu alma, fa qaala: irji' fa ahsin wudu'ak. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasaa'i. Xadis bi xadisu Anas ibnu Malik radiyallahu anhu la. Dafa wax ne ra'a annabiyu sallallahu alayhi wa sallam rajulan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis benn waay, wa fi qadamihi, waa jooju ndëggoom la am ca lu ca nekk loo xam ne mislu zufuri, lu tol ne we, lam yusibhul ma, ndox ma àggu ca. Maanaam dafa am benn lumbu bu mu bàyyi ca tànk ba ba muy jàpp, nga xam ne tooy ndox mi tooyalu ko. Zufur bu la neexee nga ne zufur, comme ni mu ñëwee ci alquran, zufur bu la neexee nga ne zufru, xam ne da nga koy sukkoon. Ndiki noonu yeneen langage ñëw na ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa qaal: irji' fa ahsin wudu'ak, dellul nga rafetal sam njàpp. Xadis boobu axrajo Abu Dawud wa Nasaa'i. Al imam Abu Dawud génnee na ko ak al imam an-Nasaa'i. Ama al imam Abu Dawud moom génnee na ko, imam Nasaa'i nag gisuñu fu mu ko génnee. Mën naa am kon al imam Ibnu Hajar dafa taseeg nusxa bu ko am, waaye ñun gisuñu ko. Xadis bi am na beneen xadis boo xam ne al imam Muslim moo ko génnee, jëlee ko, génnee ko ci sanadam, jëlee ko ci Jaabir radiyallahu anhu, mu ne axbarani Umar ibnu alxataabi radiyallahu anhu anna rajulan tawaddaa fa taraka mawdia zufrin ala qadamihi fa absarahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: irji' fa ahsin wudu'ak, fa raja'a summa salla. Boobu Jaabir radiyallahu anhu dafa wax ne Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu daf ma xibaar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Daf ma xibaar ne am na benn waay boo xam ne dafa jàpp, daa di bàyyi lu toll ne palaasu aw we ci ak ndëggoom, maanaam loola la bàyyi, ndox ma àggu ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy gis. Bi mu ko gisee, mu ne ko: dellul nga rafetal sam njàpp. Waa ji daa di dellu, bam noppee mu door a julli. Ndiki noonu xadis boobu al imam Abu Dawud génnee na ko encore ci beneen riwaaya ci sanadam, mu jóge ci Xaalid Ibnu Maadaan. Xaalid Ibnu Maadaan jële ci lenn ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tuddul nag kan la ca. Mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam ra'a rajulan yusalli wa fi dahri qadamihi lum'atun qadra dirhami lam yusibha alma, fa amarahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an yuciida alwudu wassalaa. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis benn waay boo xam ne mi ngi julli, ca ndëgg la tànk ba mooy ndëggu la am ca luy toll ne ab kuppantul boo xam ne maanaam day toll ne ab dërëm, maanaam daal am na ca lu toll ne ab dërëm boo xam foo xam ne boo fa tegoon ab dërëm noonu lay toll, loo xam ne tooyul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy digal mu baamu njàpp ma ak julli ga. Kon ci ñaari xadis yi daf koo digal ne ko demal nga defari sam njàpp. Ci xadisu Muslim bi leeral ne waa ji bam jàppee daa ñëwaat julliwaat. Ci xadis bi moom dafa wax ne daf koo digal mu baamu njàpp mi, baamuwaat julli gi. Xadis bi nekk ci Muslim boobu moom ak wéram kenn waxu ko, bu wér a wér a wér la. Xadis bi nga xam ne mooy xadisu Xaalid Ibnu Maadaan boobu it bu wér la. Am na ci yenn borom xam-xam yu ciy wax ay wax, waaye boo xoolee illa yiñ ci tudd illa yu dàqu la. Moo tax al imam al Albani détaillé na ci lool ci bim ci accès ci saxiix Sunan Abi Daawud. Kon xadis bu wér la. Mu des xadis bu njëkk bi, mooy bii nga xam ne moom la al imam Ibnu Hajar andi. Boobu sanad bi am na coow, waaye boo dee xool xadis yee ñoo koy dëgëral, xadis yéle ñoo koy dëgëral. Kon man nga ne xadis bu wér la, ndax dëgg la sanadam am na problème, waaye nag am na ay shawahid yu rëy yu koy dëgëral yoo xam ne kon xadis bu wér la. Waaye lu ci mënte am, même bu wérul woon, moom li muy wax moom la xadis bi nga xam ne moo nekk ci Saxiix Muslim di wax. Kon cosaanal bunt bi mooy xadis bi nekk ci Saxiix Muslim. Looloo tax sax al imam Ibnu Hajar la gënoon mooy mu andi woon xadis bi ci Saxiix Muslim, parce que li nekk ci bii ma nga ca, ak ndolleen loo xam ne dees na ko ci aajo woo sax ma nga ca te nekkul ci bii. Kon andi woon bii nekk ci Saxiix Muslim moo gënoon, ndax mu mucc ci coow yi. Xadis bi dafay wane ne kon ndeke booy jàpp, cër yooyu ngay jàppee dafa war nga matale ko ci raxas ga, bu dee ne loxo ya wala tànk ya wala kanam ga, boo koy raxas bul bàyyi dara, foo jaar raxas ko ba mat sëkk. Xóot-xóot yooyu ciy nekk nga fexe ba ndox ma di ca àgg. Xadis yi di tegtale yi ne bu fekkee ne bàyyi nga benn béréb ci béréb yooyu nga xam ne danga ko war a raxas, ndox ma àggu ca, sam njàpp du baax. Boobaa foo jaar da ngay dem jàpp jiwaat, bu fekkee ne temps bi diggante bi dafa yàgg. Loolu danañ ci ñëw, mooy bu fekkee ne da nga koo bàyyi woon toog ab diir, ndax da ngay mën a dem foo jaar da ngay jàppaat wala da ngay dem rek raxas cër ba. Raxas gi ni moom ne moom foo jaar raxasiwaat ko, borom xam-xam yi dañ cee dëppoo. Léegi nag mu des ndax day war nga jàppaat wala déet, kooku danañ ci ñëw léegi. Bokk na it ci liñ mën a jariñoo ci xadis bi moo di ne lépp loo xam ne boo ko defee ci saw yaram day tax ndox mi du àgg ci der bi, booy jàpp danga ko war a dindi. Looloo tax imaay yi nga xam ne moom la jigéen ñi def ci seen wey, jëmmi imaay boobu gisuñu lu koy aaye, maanaam gisuñu luy aaye imaayu, Waaye booy jàpp foo jaar danga ko war a dindi. Bu fekkee ne nag mënoo koy dindi booy jàpp, kon bu ko def lañ lay wax. Waaye bu fekkoon ne heure booy jàpp man koo xoos ba mu set, wala bu dee ne lu ñuy raxas la nga raxas ko ba mu set mu dañ, nga jàpp sam jàpp, boo paree nga julli, boo bëggee imaay waat imaay waat, boobaa kenn du ko aaye. Waaye nag ci sartu mu doon loo xam ne doo ko génnee nit ñi di ko gis ñu dul ñi ko war a gis. Maanaam jigéen dëgganul muy feeñal dara ci taaram ci lu dul koo xam ne maxramam la, mooy boroom këram ak ay baayam ak ñi nga xam ne daal ay maxramam la, wala ci ay moroomi jigéenam. Waaye bu fekkee ne yeneeni góor dañ koy gis, loola dafay daal di doonaat lu xaraam. Jigéen dafa war a suturlu bu dee ne yeneeni góor yoo xam ne dëgganul ñu gis ko, ba ci kanamam sax daf ko war a muur, ndiki noonu ak i loxoom. Kooka moom def na ca imaay ak defu ca imaay ca yem, daf ko war a muur. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ne al mar'atu awra, jigéen awra la. Te loolu nag lépp a cay dugg, kanam ngaak loxo yaak lépp. Kon jigéen daa war a muuru muuraay goo xam ne gu mat sëkk la, dara du feeñ. Kon imaay bi bu dee ne imaay boo xam ne booy jàpp da nga ko mën a dindi, ah boobaa bu la neexee nga koy def. Waaye bu fekkee ne nag booy jàpp doo ko mën a dindi wala boog da lay kii, boobaa bàyyi ko. Ndax kat boo ko ci bàyyee noonu imaay boobu noonu, ndox mi laalul wey, te wey ci place yi ñu war a raxas la bokk, kon sam njàpp du wér. Loolu kon lu jara bàyyi la, lu jara bàyyi xel la, jigéen ñi nañ ci bàyyi xel bu baax. Ndiki noonu bu fekkee ne dafa am mbir yoo xam ne boo ko defee ci sa yaram day tax boo jàppoo ndox mi du àgg ci der bi. Am na xeeti diw yoo xam ne boo ko diwoo ndox mi du àgg ci der bi, ci di kaw diw gi lay yem. Yooyu da nga ko war a dindi booy jàpp, da nga ko war a raxas ba mu set nga door a jàpp. Maanaam daal ndox mi moom fu mu jaar àgg ci der bi, wa illaa njàpp mi du wér. Ñu bàyyi xel kon ci jamonoy seddaay ak yu mel noonu nga xam ne yaram yi day wow, am na yenn place yoo xam ne dafay laaj nga bomb kook sa loxo pour mu tooy. Bu dul lool rek dana am ay xóot-xóotaat yoo xam ne ndox ma du fa àgg, te loola day tax njàpp mi du doon lu wér. Léegi nag ki nga xam ne dafa jàpp, bi mu demee ba di julli wala sax mu julli ba pare wala avant muy julli, moom daal toog na ab diir bu yàgg door a xool yëg ni ah am na place boo xam ne tooyul, rawatina masalan ca ginnaaw waq ya, maanaam ci ndëgguli foofu noonu ak ci conce yi ak ci dojar yi, suufu dojar bi foofu dafa jar di bàyyi xel. Dafa am ay place yu ruqe yu fi nekk yoo xam ne dañ ko war a raxas, te boo ko tooyalul da ngaa war a jàppiwaat. Léegi bi mu demee bu mu jàgg mu gis ko, booba xadis bi dafay tegtale ne dafa war a dem jàppiwaat. Bu fekkoon ne julli ne it day baa mu julli ko parce que njàpp mi baaxul woon. Foofu nag boroom xam-xam yi wuute ci loolu, moom la ñuy tudde mu waalaat. Mooy njàpp mi bu fekkee ne danga ko sësalewul, maanaam am na ci cër boo bàyyi ba mu toog ba ab diir ba nga xam ne yaram wi wow na, nga door a ñëwaat bëgg ko raxas, ndax day war nga tàmbalewaat njàpp ma wala déet. Loolu moom la ñuy tudde sësale wala jokkale njàpp mi. Ba yenn borom xam-xam yi dañoo wax ne loolu dafa war, maanaam jokkale njàpp mi lu war la. Nga xam ne boo raxasee benn cër doo toog ba cër booba wow nga door a raxasaat beneen cër, loolu bu ci amee njàpp mi du baax. Nga ne daal cër yi boo raxasee benn danga cee war a teg ba ca des, teg ca ba ca des. Yenn ci borom xam-xam yooyu nag daal di wax ne bu fekkee ne nag li tax jokkaloo gi noonu amul mooy di ne masalan ak ngànta am, dangaa lott ci def ko, masalan muy ku yeex wala ku feebar wala ndox mi manki mu demoon di ko wuti wala mel noonu, nee nañ boobu moom loola wàññiwul dara, boobu kenn du ko wax ne ko tàmbaliwaatal njàpp mi. Wala masalan daf koo fàtte, boobaa it kenn du ko wax dara. Yeneeni borom xam-xam ñëw nag ne jokkaloo googu moom du farata, maanaam sunna la waaye du farata. Waaye li wér mooy di ne jokkaloo googu farata la, Ndax xadis bi moo koy tegtale. Ndax kat kii bu doon ne njàpp mi jokkaloo noonu doonul farata, kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ko waxaat mu baamu ji njàpp ma, waaye kon danaan ko na dem rek baamu place boobu mu raxasul woon, wala boog na baamu cër ba, raxasaat tànk ba. Waaye bam ko digalee mu jàppaat complètement, loolu liñ ci xame moo di ne kon njàpp mi kat bu fekkee da nga bàyyi cër raxasoo ko, bàyyi ba mu wow, ba la nga njëkkoon a raxas wow, boobaa njàpp ma yàqu na, da ngay tàmbaliwaat njàpp mi. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy li gën a wér, moom lañ jàpp ne mooy li gën a wér, ndax xadis yi yëpp, ñetti xadis yi yëpp moom lay tegtale. Waaye nag léeg-léeg nit ki nekk foo xam ne cër yi day gaaw a wow ba ëpp, masalan koo xam ne dafa nekk foo xam ne dafa am ay ventilateur wala ay climatiseur wala yu mel noonu, xam nga noonu muy uppee saw yaram, booy teggi sa loxo rek boo moytuwul loxo bi daal di wow, wala mu nekk ci béréb boo xam ne daal dafa am ngelaw, loola it day tax cër bi gaaw a wow, wala jaww ja mel noona ba nga xam ne foo xam ne buy tooy rek day gaaw a fendi, boobaa loola ci ngànt yi la bokk. Nga xam ne bu woowee te fekk distance bi yàggul kenn du la ko jàppe. Waaye liñ ci jublu daal mooy nga jàpp raxas benn cër bi toog ba mu neex la nga door a ñëw bëgg raxas bi ci des, loolu moom du mën a nekk. Kon njàpp mi fu mu jaar nekk loo xam ne lu toftaloo la. Kon loolu mooy li aju ci xadis bi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل، فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أو لا فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم جهول بت فيها مكثرا وعليم بت منها في علل.